Yi mën a nelaw tranquillement. Billahi wal kitaab bi, mënumaa nelaw, barki alxuraanu karim, mënuma nelaw. Damay toog ba mu yàgg ma absenté parce que mënuma ko gëm. Ñaareel ba, déegi dafa metti, déegi dafa metti. Ñii dañoo souffrir. Maa ngi bind barki dina sama mur, ma ni Aziz woote na wala ba sonn, mooy bi ñaan dañoo dégg yuuxu, parce que ku ñu téye di la jam paaka, di la jamat. Barki dem la sama loxo dagg, dafa dagg rek ma sànni verre bi, verre bi daf ci ma taf rek ma sànni ko. Rawatina ku ñu tiim di la bojj ay paaka, di la bojj ay paaka, di la bojj ay paaka. Yenn yi ku koy def daa fekk yow wéroo, da nga ànd ak ay farimata ba. Ndax nit njaay ku normal gëmën dina def lii. Lii nag war na état Sénégal war na ci jël mesure une bonne fois pour toutes, parce que suñu sécurité ci seen loxo la nekk, suñu kaaraange ci seen loxo la nekk. Kon ñoom war nañoo mën a jóg jël décision. Man li may wax mooy après dossier bi lan moo ci topp? Bis bu dossier bi jeexee ba ñu clôture ko, après bu ñu joxee verdict final bi, lan moo ci topp? Après dossier bi lan moo war a xew? Li Pambaay wax nag, damay ànd foofu, damay rejoindre, dama koy rejoindre foofu. Gis nga, bu fekkee moom mii da cee bokk ba ñu dañ koo arrêté, artiste bu fi génn, artiste bu fi génn, fecckat bu fi génn, wala genre woykat bu fi génn, parce que gis nga Sénégal dafa manque solidarité. Tey xale bi amul clip bu mu feccul, wala boog clip bi mu mujjee génn yëpp yëpp moo ko fecc. Li nga xamante ne moom laay déplorer mu naqari ma kali nañ ko waxta di li tax ma dugg, ndax man bariwul sax lu may dugg ci ay laay, barke alxuraanu karim. Mais gis nga artistes yi dañu seetaan, dañu seetaan trop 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 trop, te dafa dul yoon quoi, dafa dul yoon. Kii ñëpp wóor na taxaw ci dëjëm ba, taxaw naqarlu ko, méttitlu ko. Mais damaa yaakaar ne lii ba dëj ba am moom la ñu xeeb, ndax Sénégal dañoo mën a xeebaate. Kali, bàyyil ma génn, parce que xam naa ni damay bañ a wax loo xamante ni dañ naan moo ko wax, te loolu laay.
Li nga wax lu am la, parce que dëj bi ba ñu koy suuleeg yëpp, gisaguma artiste mbala musicien yi mag yi wala mbëri nganda yëpp kenn teg fa tànkam, gisaguma ko si image.
Xeebeel la.
Bu doon ay nitu Mermoz ñoo deeg, nitu Yoof ak nitu Almadi moom, nga gis woykat yi mag yeeg, mbër yeeg, soi-disant directeur yeeg, ñëpp dem. Mais moom comme ci ndoxu pëtëx bi la dëkk, ci ndoxu fu précarité bi ëppee fa la dëkk. Waa koñ bi rek laa gis: Pikine, Yëmbal, Caaroy, Yaraax.
Kon baax, kon baax.
Ay image yi Gisuma si image.
Loolo Kaliphone.
May ma bàyyi, da ngay écho, xaaral ma daanal nga ubbi. Laa baroon lu mu wax laay fekk si. Gisuma si image YouTube wala TikTok benn koo xam ne nee nañu artiste la rek bu am tur ci Sénégal koo xam ne gis naa ko foofu.
Man de gisuma ko.
Muy teekat micro.
Gisuma ko.
Gisuma it koo xam ne nee nañu mbër la si Sénégal ak mbëri nu ñu bëree, mbëri bàqukat yi ku fa dem. Moo tax Sénégal gi kuy ñaan daal na ñaan am alal.
Kese.
Boo nee ab néew di doole bu dee daal, boo deewee daal lu Yàlla xam doy na sa dëj sax pour ñoo ko RTS problème.
Bugg maa tudd tur. Am na ci
Non. Non, dëgg di moo neex Yàlla, dëgg moo neex Yàlla, dëgg rek.
Artiste bu mag buñ ciy tudd, ñu ne carrément moom dafa tweeté. Kooku waru woon a tweeté, dafa waroon a dem ca dëj ba, ndax am na clipam yu mujjee génn, xale bi moom moo ko fekk te lu rafet la ko feccal. Artistes yi ci gën a mag ñi nga xamante ne nii jamono ji ñooy bomb, gisuma fa kenn. Te du dëgg du yoon, du dëgg du yoon. Gëmuñu dara, seen bopp la ñu gëm, borom alal la ñu gëm, borom alal la ñuy jaamu. Lii nag dina yee yenn Sénégalais yu baree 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 bare. Mbaaye mën nga bëgg a laaj wala kali nga bëgg a laaj, bala may wàcc.
Te dama ne li nga wax, dama ko waxoon benn jour. Tëjal micro bi borom, damay man bu ñaar bu kenn. Li nga waxoon dama ko wax, ma ni man dama gisul ban raison bu war a tax ñu rey Aziz Dabala. Du alal, du dara, du daraja, du succès, parce que tey su doon yooyu yëpp mi ngi ci moom, dëjëm bi day fees dell, 4x4 yi gaare. Waaye ba ma xoolee internet bi gis dëju Aziz Dabala bi ñu koy jullee, dafa mel ni liir bu juddu tey ñu lay suuli suba. Mooy liir bu juddu te indaalewul ba kenn, ñu lay suuli, dëj bi wéet. Mooy wane ni ku dee ñàkk sa bakkan. Sénégal nag, li may wax, kuy dund ñaanalal sa bopp, soo deewee kenn du la ñaanal. Kuy dund ku ne bu yeboo nga ñaanal sa bopp.
Di ñaanal sa bopp Yàlla, Yàlla, Yàlla nag ma yërëm. Su ma deewee, Yàlla nag ma yërëm. Soo may dekkil, Yàlla nag ma yërëm. Soo ma suulee, Yàlla nag ma yërëm. Yàlla na nga ma texeel ci bàmmeel, Yàlla na nga ma texeel àllaaxira. Parce que boo deewee dañ la ñaanal, dañ la dul sax taxaw foofu. Ñoom ñëpp yëg nañ ne Aziz dee na. Mbër yi am nañ koog moom, mbër yi xamante nañoo moom, ndax yàgg nañoo ngénte, muy dem ci seen ngénte ak seen takk yi. Waykat yi xam nañ koog moom. Et Aziz Dabala, Pape Diouf la njëkk a feccal. Kokoriko, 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 Pape Diouf la Aziz Dabala njëkk a feccal. Ci Pape Diouf la ñu xamee Aziz. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye Aziz du borom daraja. Su amoon daraja, ñëppay ñëw jaale si ko. Waaye coow li, coow li lépp doomeraam ji la, kii ci sa ginnaaw. Dégg naa nag ci ay waxi nit, léegi laa doon déglu benn vidéo, ñu ne waa policiers yi dañ ko tëgg pes muy xëm-xëmlu. Waaw, ñu ne policiers yi dañ ko dafa nekk di def ay drama di xëm-xëmlu, ñu téegal ndayam mbéj mu ne bërët. Yow xamoo ba Aziz Dabala deewee, xamoo ba ñu ba dikta, xamoo ba nga gisee deret ja, xamoo bañ ko sàngee, xamoo ba nga gisee ku ñu jam 41 jam-jam, nga bàyyi ba ñu teg la biir dikk. Yow dugg nga ba pare dootoo génn. Yow dugg nga ni ma rubba jubba. Yow tey nga mel ni Boteur Njaay ma tey la tey ngay mel ni Boteur Njaay ma tamoon dammel.
Xam nga nag yow loo
Déedéet, dama ne Nabu e ama e amatul létt ak firi. Man kay Kaliphone li man lu ma Kaliphone laa àndal 100%. Démb dama doon weranteeg moom.
Xam nga
Nabu du ci génne noonu.
Kaay, xam nga Kali mi ngi déglu ci suuf, mi ngi déglu ci suuf, tëj micro bi di la ko annoncé ci kaw. Dama ne kii ban avant ñu koy jëlee la ñu xam lépp. Police Sénégal xam nañ lépp nu mu commencé da A à Z. Léegi li ñu bëgg moom mu avoué wax ci gémmiñam ni man police Sénégal wax.
Aha, man nag loolu la, man loolu laa bëgg mu am. Man dama bëgg Nabu, dama bëgg Nabu ñu jiital ko. Te police Sénégal, xam naa ni yéen a ngi seetaan, yéen waa DIC, yéen a ngi ci laay bi fi mu ne kenn nelawatul. Sénégal kenn nelawul, ñu ngi nampalante. Vidéo yaa ngi ci YouTube bi, ñu ngi ci TikTok beeg fu ne. Police Sénégal, gis nga Nabou Leye mii ak juróom-ñaar ak juróom-ñeent, xaw ma kan ku ñu jàpp. Ñuy réconciliation des faits, da nga leen di jiital ñu def ko en direct, caméra yi tàkk. Bàyyi leen bu ngeen jàppee criminels yi, wala ngeen jàpp doomeraam yu mel nii, wala ngeen jàpp reykatu nit yi di nëbb seeni kanam, nañu génn fang ñu teg leen. Nañ leen génne fang. Réconciliation des faits, xaw ma nuñ koy waxee, suñu koy def nañ leen teg ñu toog di ko nettali comme ni ko Yaayaa Jàmme daan defee Gàmbi. Yaayaa Jàmme bu musaan jàpp nit muy coup d'état wala mu jàpp nit mu rey nit, da koy teg ci télé bi, télé bi di ko laaj muy wax: maa def lii, maa def lii, maa def lii, maa def lii. Nga wax ba pare mu ne la lan mooy sa dernier souhait? Nga ne maa ngi ñaan suma mbokkee, maa ngi leen di ñaanal. Directement kani laay ca jasit ya nga jëm, ca jasit ya ñu lekk la ngay dund. Comme Sénégal nag amul jasit, Nabou Leye dañ ko war a yóbbu parc Hann, ndax buñ ko fa yóbboo, yóbbul gaynde yi ndawal pàqam yii, tuunam gu rëy, weenam yeeg mbari loxom yi. Parc Hann lañ ko non kii li mu def laa baroon, kii yëfi dëmm la def. Laa baroon, nañ waxante dëgg, laa baroon. Comment tu peux li nga wax rek nga ni nga rey nit ba mu leer la ni dee na, nga continuer di ko jam? Parce que ba laa baroon koo jam 11 jam-jam dee na, rawatina ci put.
Mbaaye déggoo
nga continuer di ko jam bu butit yi génn.
Xool, damay raxas kaas bi dagg sama loxo rek ma sànni kaas bi.
Nabou Leye.
Non mais
laa baroon, laa baroon, dama ne man nga dóor ma ballu fital tëf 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 ba muy 40 coups moo ma gënal nga jam ma benn paaka, parce que deewu fital doo souffrir, bal bi day dugg rek poison bi yéeg nga ne dal. Buñ la dóoree balu fital, poison bi buy yéeg ngay daanu, waaye buñ la jamee da ngay souffrir, jam dafa metti.
Nabou Leye jam dafa metti, gor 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 ak jaasi dafa metti. Soo seetaanee Rwanda da ngay xam ne jam dafa metti, di gor nit muy souffrir, deret ji di génn muy souffrir. Ñii est-ce que bàyyiwuñ leen ñuy souffrir di souffrir di souffrir di souffrir ba dee? Xëy na buñ leen teeloon a gis sax mën nañ leen yóbbu hôpital sauver leen.
Kan la ñuy sauver? Di ko ay paaka. Ku góor ki onze lañ ko def ci bopp bi.
Luy
Paaka lañ ko jam ci bopp bi. Mooy lu ndaw la waale. Mais c'est grave, c'est grave.
Man ma waaru
État Sénégal nag nañu dimbali.
Mais Kali, yoroo audio yi fuité, ah, am na yeneen information yom te ne defe naa war nga ko jot de, Kali.
Non, man daal.
Man daal information bi ñi ñuy jàllale léegi nii, lii ma dégg gum nii, ndax man maa ngi nàmpe feneen di xool information bi ma dégg, ñu ne dafa dem ca police ba ñuy wax ak moom muy xëm-xëm lu ñu koy laaj mu ne du wax di xëm-xëm lu ñu téegal ndayam pes.
Non, problème bi, tëjal micro bi. Problème bi mooy Nabou Leye, lan moo tax ñu ne leen caaya la si du si slip? Nee nañ leen jamono bi ñuy rey ki nga xam ne mooy Aziz Dabala, Nabou Leye téléphone am mu ngi doon jokkoo gaay yi. Rawatina am na ko ñu bind kii Sarr, nu mu tuddati, excusez-moi.
Sall, Sall.
Non, pas Sall, Sarr.
Kan sa xaar xaar ma xoolal.
Nabou Leye, xaara xaara, Serigne Sarr, Serigne Sarr, Serigne Sarr bokk na si ñiy rey. Nabou Leye mu ngi doon jokkoo ak moom. Waa léegi le problème mooy Nabou Leye balaa muy dem di woo frère Aziz Dabala di ko ne Aziz dégguma ko, gisuma ko, kaay ñu dem këram. Lu tax mu woo frère Aziz Dabala? Est-ce que moom mës na dem kër Aziz Dabala woo frère bi? Yow woo nga Pape Mbaye jotoo ko, woowal sa xarit Kumba ne ko: "Kumba, foo nekk ma chérie? Kaay gu nga ma ma seeti Aziz, xanaa dafa amay gan occupé." Bala nga woo sa booy koñi, sa jarbaat, bala nga demal sa bopp sax yow kese, pour lan woo raqu Aziz bi? Y a problème.
Non, bu fekkee moom ci la bokk, kon xam na.
Non, Nabou na kii la baroon. Yow da nga toog si la bokk, du si silib, caaya la si.
Ah, kon baax na, kon koy Nabou tam na avoué mu jeex.
Non, dégg li mu la, yow da nga toll, yow da nga toll si bu fekkee si la bokk.
Parce que mënu ma ko gëm, Kali.
Waaw, am nga si droit, sa ngëm-ngëm yaa ko moom. Wax dëgg fa Yàlla, man de du ma la forcer ne gëmal. Mais man sama ngëm-ngëm.
Dafa def loolu pour seede, daf ko def ngir seede rek.
ki nga xam ne Nañu dégloonte tuuti rek, s'il vous plaît, sinon du neex. Sister, maa ngi jégalu, di nga ñëw. Fatima, dama ne Serigne Sarr ak Nabou Leye ñu ngi doon wax téléphone. Serigne Sarr bokk na si ñiy faat. Waaw, nooy waxee ki nga xam ne bokk na si ñii di faat, ngay def exprès di woo frère kii faatu, di ko naan: "Yow sa frère bi fan yëpp danga koy woo jotuma ko, kaay ñu dem këram." Lan moo tax kaay ñu dem këram bi? C'était pour frère bi ñëw gis ne que frère bi dee na, nañ dem suuli ko. Mooy lim leen di wax, Nabou ak Aziz Dabala seen ànd yàgg na, ay ati at la. Nabou Leye kër gi mu dëkk am na fa jarbaat wala nijaay wala xarit, te Nabou Leye lu mu dee dee am na xarit bu jigéen bu muy am danteel. Dëmm rey la jaale la ba ko Olof Njaay di wax juddoogunu mooy lii. Le problème en est que yow toog nga gëj nga dégg Aziz, woo nga Aziz jotoo ko. Lan moo tax sa xel ne xaaral ma war ko Aziz? Lu tax woowoo sa benn xarit bu jigéen, sa chéri booy àndal, wala sa benn frère, sa jarbaat wala gardien bi si koñ ba, ne ko gunge ma kër Aziz? Jarul sax gunge, parce que man bu ma doon ànd ak Pape Mbaye, sunu ànd nekk des années, aw ma sens interdit këram. Bu ma ko toogee gisuma ko, ma woo ko jotuma ko, du ma woo kenn, maay déplacé wu cak-cak wala taxi ne: "Waa Pape Mbaye, lu xew? Dag ma mere, daa am loo ma déggalam." Loolu moo may andi sa kër. Damay ñëw pour xool lan moo tax ma lay woo du ma la jot, danga ma filtré. Damay ñëw pour xam lu tax nga woo keene kaay ñu ànd kër Parce que am na lu mu xam ne bu demee dina ko fa fekk.
Waaw, loolu mooy teg xel kali da doon teg xel.
Moom laa lay wax nii, parce que bu xalaatul woon ne que dee am na fa ba pare, bu jékkee jékkee gis ne que doucement lay demale boppam ba dem ci kër gi, bu fëggee xool ndax dinañ ko ubbil wala duñ ko ubbil, xool ndax kee daf ko mere wala merew ko, daf ko bloqué WhatsApp wala bloqué wu ko, ainsi de suite, ainsi de suite. Boo demee ba fëgg nag gisoo, nga woote jotoo, nga doog na waa kii xanaa dafa dem màggali. Lan moo tax moom xalaatul? Boo gisee Aziz woo na ko jot ko, est-ce que Aziz demul màggali? Lan moo tax deful xelam ci loolu? Lan moo tax mu woo frère Aziz? Il faut poser la question là-bas.
Léegi question boobu man tontu woon naa la ko, waaye dafa mel ni déggoo ko. Question boobu mooy Nabou, elle savait lan lay fekk ji kër Aziz ak lan moo nekk kër Aziz already, li américain naan already. Nabou xamoon na lan moo nekk kër Aziz. Nabou xamoon na ne Aziz dee na. Xëy na moom dee gi bett na ko. Moom mën na nekk koo xam ne mën na yebal gaa yi sadab sadab bi, leer na ko ne Aziz yor na xaalis, mu yónni booy yi ne leen dem leen ngeen agressé ko, waaye bu ma ci feeñ kër gaa ngi. Booy yi dem ëppal rey. Te bandi doo ko ne yem ma fii, bandi mën na dépasser fa nga ko yemloo. Nabou mën na xam ne booy yi Aziz yor na xaalis, muy fréquenté, mu tëgg coow li. Moom Nabou yabal leen ne leen dem leen, waaye bu ngeen demee bu leen gaañ, waaye na ngeen leen a xëbal ki ay paaka. Gaa yi dem nag exagéré rey, woo ko téléphone ne ko ah saa waay, ma ne ko ah lii xew garaaw na de, dem nañ fa tiital nañ leen, gaa yi di riposte, diw moo ko jam waaye man jamuma ko, kii moo ko rey waaye reyuma ko. Léegi waale nag dafa génnoon di insister ñu jam leen, moom mu dof jànnaxe. Mën na am sama opinion la bu ma kenn duulalati nag. Damay wax de, mais ma ñëw rek, mais ma daaneel, mais ma daaneel, mais ma daaneel, waaw, mais ma daaneel, mais ma daaneel rek, parce que dama wax damay daaneel parce que déedéet, lu bees la, déedéet, lu bees la lu ma génne, bàyyi ma daaneel ko nga développé ci, parce que damay bañ nit ñi dem naan mbaa yow xati na, te dafa am ay dof yoo xam ne dañ ñoo rax. 19 000 personnes yi ñuy seetaan yépp, 6 000 yi ñooy nit dof yi, 19 000 la, te ay wéruñu, dafa bari dof ni ñuy déggee, bu ñuy dégg seen nopp yi du dégg, taat mooy dégg. Damay bañ ko changer sama par dama ne loolu mën na nekk gaa yi rey, te moom Nabou amul woon intention rey bi, waaye ñi mu yóbbu yónni ay doomeram lañ, parce que bukki doo ko dékki yàpp. Mu xam ne nag li am am na, dee am na fa. Xëy na mu laaj leen ne leen ba ngeen reyee kii fu mu ne, mu ne ko kee ngi ci néeg bi, kii ne dugal nañ ko ci duus bi tëj ko. Mu xam lépp. Mu ne nag comme yëf fi am na ba pare, duma dem man kese, ñu naan kan moo fa fekkoon ak kan moo ubbi bunt bi, ñu naan Nabou Leye kese day indice. Xaaral ma ànd ak frère Aziz Dabala pour mu nekk suma témoin, nga xam ne bu ñee ñan ñoo fekk, ñan ñoo jiitu ci appartement bi, ñu ne du Nabou kese, man ak frère am bi la. Far nag frère am boobu nga xam ne nag moom la jël pour mbubboo ko, frère bi mooy doon posenam.
Kon nag Mbaaye, Nabou Leye wérul. Ci kopat la.
Moo tax ma wax la lii, moom wérul.
Ci kopat la.
Moom li moom wérul.
Au début xam na ne ñoom ñaar ñëpp dee nañu. Parce que dañ ko
Nabou xam na ni ñii dee nañ ca kër ga. Nabou jour bi ñu reyee ñi la xam ne ñii dee nañu. Nabou xam na dee gi. Nabou elle connaît bien. Nabou xam na dee gi, comme ni Kaliphone wax ne li tax Nabou bi muy dem àndul ak xarit. Nabou amul xarit bu muy àndal kër Aziz. Nabou musul ànd ak xaritam, musul ànd ak copinam pour dem kër Aziz. Nabou elle partait chez Aziz direct sans autorisation, nii nga bind invitation.